Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggale sunuy bàkkaar, di ko ñaan musal sunu ayu bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf. Di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon ci seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Jataay yi nga xam ne daan nañ ko amal ci seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala dina wéy ci weeru koor wi bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ci aljuma ak altine ak talaata ci waxtu wi. Ñuy woy fa ñu yemoon ci tàmbale woon ci saar yu féete suuf jëm kaw. Ñu taxawoon ci saar wi di suuratu Shams. Lu jiitu ñuy dugg ci saar wi, di ñaax sunu bopp, di ñaax mboolem jullit ñi gën a yittewoo li di téere Borom bi tabaraka wa taala ci weer wi, moo xam ci jàng ko la, wala ci settantal laayaam yi, wala ci jëfee ko. Ndax weer wi moo di weeru Alquran, weer wi nga xam ne wala Yàlla subhanahu wa taala wax ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Mu ne weeru koor wi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala ci la wàcc alquran, waaye mu nekk ak njub. Téere bi téere njub la, waaye di leeralal nit ñi, waaye di tàqale diggante dëgg ak neen. Ba tax na yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan ko jox yitte ju gën a rëy ci weer wi, ba Jibril daan ko dikkal muy nafar li nga xam ne mooy alquran, di ko gaaral la ko Jibril jotoona jox lépp ci weer wi. Ba at ma nga xam ne ci la génn àddina moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu gaaral ko ci weeru koor ñaari yoon. Loolu lépp di def ci jullit bi mu jox yitte ju gën a rëy wala yitte ju rëy a rëy lii di téere Borom bi tabaraka wa taala ci waxtu wu nekk nag, ci at mi yépp, at mi yépp. Moo tax ñi nga xam ne dañuy faral di jagleel weeru koor di tafsir alquran, te bu dul weeru koor, maanaam weeru koor ba weeru koor lañuy tafsir alquran, te téere Borom bi war a nekk téere boo xam ne bis bu nekk wala waxtu wu nekk jullit bi dafa war a taqoog moom ci di ko jàng ak di ko settantal, ndax lii di texe àdduna ak àllaaxiraam ci téere bii la nekk. Dëgg la, mën nañoo yokk ay effort ci weer wi, gën a taqoo ak téere bi ci jàng ko, comme ni ko salafu saalix daan defee, di ko jàng lu bare bare bari ci weer wi ak di ko settantal. Waaye weeru koor war sa jeex rek nga dog sa relation ak téere bi di xaaraat weneen weeru koor ci tafsir ko. Waaye at mi yépp war nga yow jullit nga settantal laay Yàlla yi, di jéem a xam li la sa Borom tabaraka wa taala di wax saa su ne, nga koy jéem a jëfee. Kon saar wi ñu taxawoon di surat Ash-Shams.
Borom bi tabaraka wa taala wax ni: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. Lii mooy saar wi di 15 laaya. Ñu tuddee ko suratu Shams, ndax li Yàlla subhanahu wa taala jiital ci saar wi ci waat gi mu waat ci ash-shams, te mooy jant bi, ba ñu koy tuddee surat ash-Shams, mbaa nga ne surat wash-shamsi wa duhaaha. Saar wi nekk saar woo xam ne makkiya la, am dafa bokk ci saar ya wàccoon ca Makka lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Bismillahi arrahmani arrahim romboon nañ ko ci suratul Fatiha, firi woon ko foofa, duñ ci delluwaat. Ñu xam ne rek mboolem saari ci Alquran, Borom bi tabaraka wa taala bismillahi arrahmani arrahim la ko ubbee ba mu des benn saar, muy surat Baraa, suratu Tawba. Bu dul saar woo, mboolem saar yi ci bismillahi arrahmani arrahim la ko Borom bi tabaraka wa taala tàmbale. Borom bi tabaraka wa taala ci tàmbali saar wi mu waat ay waat yu limu. Li yëpp ay giñ la, ay waat la yu Borom bi tabaraka wa taala waat ci lu mag, lu am solo lu mu bëgg a wax, te mu aju ci bakkanu doomu aadama, ñu tuddee an nafs. Mboolem waat yi Yàlla subhanahu wa taala di 11 waat, bam sa noppee la tax muy waat, dafa wax ne bim ne wa nafsin wa ma sawaaha, di fukkeeli waat bi ak benn, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, mu ne qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Waat yi weesu yépp, looloo tax Borom bi tabaraka wa taala di waat, te mooy bakkanu doomu aadama. Te nañ ci ñëw ci bakkan booba ak lan la ci Borom bi tabaraka wa taala waat. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci tafsiram bi: aqsama Allahu taala bi hadihi al-ayat al-azima ala an-nafs al-mufliha wa gayriha min an-nufus al-fajira. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci laayaat yi di ay laayaat yu mag, maanaam mbir yi Yàlla subhanahu wa taala waat, benn bu ci nekk kéemaan la, aaya la bu mag boo ko settantale, boo ko seetloo. Waaye lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala di si waat? Nee na si bakkan la Yàlla subhanahu wa taala di wax, bakkan bi texe ak bakkan bi texee di. Mu wax ne wa shamsi wa duxaaha, Yàlla jiital si waat yooya, waat si jant bi, waat si jant bi, wa shamsi. Te waxoon nañ ci li weesu, moom Borom bi tabaraka wa taala moom rekk moom moo am sañ-sañ di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam, waaye moom jaam bi amul sañ-sañ di waat ci kenn mbaa ci lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala bokkaale la, weddi Yàlla la, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak. Képp ku waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kooka day bokkaale na ak Yàlla, weddi na Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii di waat, Yàlla rek lañ koy def, ci Yàlla rek lañuy waat. Mbir lu mu màgg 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 ci yow, doo ci waat. Ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, duñu waat ci moom, duñu wax barke rasulillah wala waat naa ci yenente bi wala yu mel noonu, kenn du ko wax, loolu bokkaale la. Ku dul yenente bi nag waxi noppi, kenn du waat ci mbindeef, kenn du waat ci mbindeef. Yàlla rek moom moo am sañ-sañ di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam. Te lépp loo xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala waat na ci, dafa nekk lu màgg loo xam ne yow mbindeef mi boo xalaatee ci loola, ci laaya jooja di kéemaan, di nga ci gis ay jàngat yu bare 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 moo tax Yàlla di ci waat. Fii Yàlla subhanahu wa taala waat ci jant bi, mu ne waduxaaha, waat kadalika ci leeraayam, jant bi ak leeram. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ni ay nuuriha wa nafciha alsaadiri minha. Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci jant bi, waat ci leer gi balloo ci jant bi ak njëriñ ya say bàyyi ko. Kenn ku nekk xam na ne jant bi njëriñ gi mu am ci kaw suuf, leeral gi muy leeral kaw suuf ba mbindeef yi kenn ku ci nekk di jóg di faji say aajo ci bu jant bi génnee ba leeral kaw suuf, ku nekk mën a jóg dox say yitte. Waaye tàngoor bi muy wàcce ci kaw suuf ba ci la gàncax gi di saxee ak i yeneeni njëriñ yu bare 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 yoo xam ne Yàlla rek subhanahu wa ta'ala ci xereñam gu mag ci bind gi mu bind jant bi ak i njëriñam, moom rek moom moo xam njëriñ yooya. Jant booba Yàlla subhanahu wa ta'ala waat ci moom ak jant bi ni mu màggee ak leeraayam, nga xam ne bu xësee ba fenk ci kaw suuf, kaw suuf daldi leer nañ. Yàlla subhanahu wa ta'ala waat ci loola. Mu teg ci wal qamari ida talaaha, Yàlla subhanahu wa ta'ala wëlbatiku waat ci weer wi, waat ci weer wi. Ida talaaha, bu toppee jant bi, bu toppee jant bi, ay tabi'aha fi lmanazili wan nuur. Jant bi saa su ko weer wi toppee ci ay wàccuwaayam, waaye ci ak leer kadalika. Ngeen ne weer wi dafa am ay wàccuwaay, bis bu nekk dafay wàcc benn ci wàccuwaay yooya ba keroog weer wi ñu naan weer wi deena, mu war a judduwaat di topp wàccuwaay yooya. Loolu lañ tuddee manazilul qamar. Kadalika di topp jant bi ci ak leer. Xam ngeen ne bu jant bi xësee ba fenk, dootuñu gis weer wi, dootuñu gis weer wi. Waaye bu jant bi sowee ci ngay gis leeraayu weer wi. Kon mooy topp jant bi, muy guddi ak bëccëg. Jant bi nekk màndargay bëccëg, weer wi nekk màndargay guddi. Ba jant bi bu sowee, guddi gi tàmbali, ñu gis weer wi. Weer wi kadalika ànd ak leeraay boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ko, muy màgg di màgg di màgg ba nekk li ñuy tuddee kaamil, nekk badr, di leeral kaw suuf. Kon Yàlla subhanahu wa taala waat ci weer wi ak topp gi muy topp jant bi. Mu teg ci mu ne wannahaari ida jallaaha, Yàlla subhanahu wa taala waat ci bëccëg, Wannahaar mooy bëccëg. Yàlla subhanahu wa taala waat ci bëccëg gi, ida jallaaha, ay jalla ma ala wajhi al ardi wa awdaxa. Saa soo xamee ne bëccëg bi leeral na lépp lu nekk ci kaw suuf. Bëccëg jant bi dafay fenk, kaw suuf daal di leer naññ, ñu nekk ci bëccëg ba lépp leer, ba waa kaw suuf mbindeef yi bu ñu dajale woon lépp lu ñu am ci kàttan ngir leeral kaw suuf comme ni ko jant bi di leerale, maanaam Yàlla subhanahu wa taala bu téye woon jant bi, bañ jant bi bañ a fenk, bañ a génn, waa kaw suuf luñ lépp lu ñu am ci technologie ak kàttan ci jéem a leeral kaw suuf munuñu ko comme ni ko jant bi di leerale. Waaye bëccëg la Yàlla subhanahu wa taala di fenkloo jant bi mu fenk ba bëccëg gi leer naññ. Moo tax mu ne wannahaari ida jallaaha. Mu waat kadalika ci safaanu bëccëg muy guddi, mu ne wal layli ida yaxshaaha. Yàlla waat ci guddi kadalika guddi googa bu muuree leeraay booba, ñu nekk ci ak lëndëm. Ay yaxsha wajha al ardi fa yakunu ma alayha mudlima. Guddi mooy ñëw daldi muur leeraayu bëccëg, ñu jekki-jekki nekk ci bëccëg, jekki-jekki jant bi so, affaire yi di muuru di muuru di muuru ba mu lëndëm këriis, ñu nekk ci ak lëndëm. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo koy def ci bind gi mu bind guddi ak bëccëg muy toftaloo. Kon wal layli, Yàlla subhanahu wa taala waat ci guddi, ida yaxshaaha, bu demee ba muur leeraayu bëccëg. Moo tax al-alaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci tafsiram bi mu ne fa taaqubu zulma wa diyaa, toftaloo gi nga xam ne nii lëndëm gi daf koy awante ak leeraay, wa shams wal qamar, ak jant beeg weer wi, ala hada al aalam bintidaam, ni muy toftaloo ci monde bi nii ñu nekk, ci loo xam ne dafay jub xocc, benn du tarde. Wa qiyaamun li masalixi al ibaad, ba jaam yi di mën a taxawee seeni yitte, kenn ku si nekk di faj say aajo, ngay kurti kurti ci bëccëg bi ba li nga bëgg a def nga def ko, bu guddi jotee Yàlla defal leen ko muy seenu dal, ngeen mën see dallu, di noppalu, di nelaw. Nee na lii yëpp akbaru dalil, tegtal bu gën a màgg mi ngi ci lii, ci ne ala anna Allaha bi kulli shay'in alim wa ala kulli shay'in Qadir, ne moom Yàlla subhanahu wa taala lépp loo gis rek ëmb na ko ci ak xam-xam, waaye moom moo am kàttan ci lépp. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy boroom kàttan gu màgg gi ci lépp. Wa annahu almaabudu waxda, ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom rek moom mooy kéeyoo ak jaamu, moom rek lañu war a jaamu, ndax aayaat yu màgg yi muy kéemaan yu màgg yi moom rek moom moo ko mën a def, moom rek moom moo ko mën a def. Loo tax salaam Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala ci thalathat al usul bi mu waxee ne buñ la waxee ne ida qiila laka bima arafta rabbak, buñ la laajee naka ngay xamee sa borom, sa borom naka nga koy xamee, mu ne danga naan bi ayatihi wa maxluqaatihi. Yàlla subhanahu wa taala yaa ngi koy xamee ci ay laayaam, ay kéemaanam yu màgg yi muy def ak mbindeefam, li Yàlla bind te mu màgg lool. Ci loola ngay jaaree di xam Yàlla subhanahu wa taala màggaayam, xam kàttanam moom Yàlla subhanahu wa taala ni mu màggee. Waaye nga jëlee siit ne kon moom moo yeyoo ak jaamu, ndax bu fekkee ne moom kese moom kott moo mën a def lii, amul kenn ku ko mën a def ku dul moom, kon moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Moo tax mu ne wa annahu almaabudu waxdahu alladi kullu maabudin siwaahu fa baatil. Moom mi nga xam ne moom kese lañu war a jaamu, keneen ku ñuy jaamu ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala ak neen la, jaamu la goo xam ne ci neen la tegu.
Borom bi tabaraka wa taala teg si wassamaai wa ma banaha, mu waat ci li nga xam ne mooy asamaan. Yàlla subhanahu wa taala waat ci asamaan. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne wa ma banaha, maa boobu noonu, maa bi nekk foofu ci laaya ji, yaxtamilu anna ma mawsula, fa yakunu al-iqsaamu bis-samaa'i wa baaniha alladi huwa allahu tabaraka wa taala. Maa boobu ci làmmiñu arab mën naa firi ñaar. Maa boobu dafay firi ñaar, te romboon nañ ko ci saar wi weesu bi mu waatee ba ne wa ma xalaqa aldakara wal untha. Waxoon nañ ci la même chose ne maa mën naa nekk mawsula, mën naa nekk masdariya. Mawsula mooy bu boobaa nooy firee laaya ji moo ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci asamaan si ak ki ko bind, ay alladi banaaha. Yàlla dafa waat ci asamaan, waat ci ki bind asamaan, te mooy moom borom bi tabaraka wa taala dafa waat ci boppam. Waaye it ma mën naa nekk masdariya, wa yaxtamil annaha masdariya, fa yakunu al iqsaamu bissamaa'i wa bunyaaniha. Maanaam Yàlla waat ci asamaan ak nam ko tabaxe. Yàlla na mu tabaxe asamaan, maanaam nga seetlu ak seetantal lii di asamaan ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak ni mu màggee ba mbindee fii sosoo ba léegi ñu koy gis, te kenn mësuta dégg tey day fii la asamaan si am problème, wala asamaan si tey fële dafa fàq, wala fële dafa bënn, wala fële dafa nàngam. Loola nee na mu nekk fi gaayati al itqaan wal ixkaam wal ixsaan, ci mbind moo xam ne na mu gën a matee la ko Yàlla subhanahu wa taala bind. Loola di lu mag, moo tax Yàlla subhanahu wa taala di si waat. Te waxoon nañ la ko sànq, Yàlla yii muy waat dafay wane seenu màggaay, waaye dafay def si yow mbindeef mi nga xalaat si ba xam ne lu màgg lii, te li ko comme ni ko ñenn ñi di waxee, lu yëngu rek la ko yëngal ak ëpp doole. Kon moom borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ko bind, amal ko, def si moom màggaay booba, kon moom Yàlla subhanahu wa taala amul lenn lu ko gën a màgg. Ba mu waatee si asamaan, mu wëlbatiku waat si suuf, mu ne wal ardi wa ma taxaaha. Kadalika mu waat si suuf ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala lale yaatal ko. Moo tax alaamatu Sicdi ne ay maddaha wa wassaaha, fatamakkana alxalqu xiina idin min alintifaaci biha bi jamici wujuhi alintifaac. Yàlla subhanahu wa taala waat ci suuf, suuf si ñu nekk, ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala lale yaatal ko ba mbindeef yi ci kaw suuf mën a jëriñu, mën a dund ci kaw suuf. Bu fekkul woon tàggat gi Yàlla subhanahu wa taala tàggat suuf ba ñu mën see taxaw, ñu mën see dund, di si def liñ ciy def, kon kenn du mën a dëkk ci kaw suuf, kenn du mën a dund ci kaw suuf. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko lalal, moo ñu ko tàggatal, yaatal ko ba mbindeef yi di ci def seeni yitte. Yenn saa yi nga jékki-jékki dégg tremblement de terre ci kaw suuf, nga gis nit ñi nañu jaxasoo ak maanaam kéemaan ya fay am ci ay bakkan yuy faatu ak ay alal yuy yàqu wala géej gu yëngatu. Loolu tremblement da koy waral. Kadalika dugg ci aw askan, yàq fa lam fa yàq. Ay loolu lépp ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala lay amee. Kon borom boobu ak buur bu mag boobay nga xam ne moom moo dalloo suuf si ba ñu mën see dund, yaatalal ñu ko, dafa dëxëñal ñu ci biir suuf soosa, mu dëxëñal ñu si ay koom ak i mbir yoo xam ne Yàlla rekk ko xam. Doomu aadama yi di si jëriñu, Yàlla di leen xamal, seen xam-xam di yaatu ba ñu mën a jëriñu si loola lépp. Kon Yàlla subhanahu wa taala waat si suuf soosa ak noona mu ko def.
Mu ne wa nafsin wa ma sawaaha, di fukkeeli waat bi ak benn. Comme ni ñu ko waxee, saar wi Yàlla subhanahu wa taala waat na fi fukki waat ak benn. Te bakkan bii ñuy bëgg a wax, te Yàlla subhanahu wa taala lii muy bëgg a wax di ko wax ci bakkan booba tax mu waat waat yi yépp, mooy fukkil ba ak benn. Mu ne wa nafsin wa ma sawaaha, yaxtamilu anna almuraad nafsu saairi almaxluqaat alxayawaaniya kama yuayid hada alcumum, wa yaxtamil an almuraada bil iqsaam bi nafsi alinsan almukallaf bi dalili ma yati baada. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci bakkan, waat ci bakkan. Mu ne mën na see jublu mboolem bakkan yi, lépp luy dund rek ak bakkanam ak ruwam. Waaye it mën na see jublu bakkanu doomu aadama ak bakkan bi nga xam ne da ko togg jëf, ndax li muy bëgg a wax ci liy ñëw ci kanam ci loola la aju, ndax kooka mooy laabal bakkanam mbaa mu tilimal ko, laabal ko ci gëm Yàlla ak topp ko, waaye mbaa mu tilimal ko ci ay bakkaar. Te loolu la Yàlla subhanahu wa taala di wax fii, wa nafsin wa ma sawaaha. Yàlla subhanahu wa taala waat ci bakkan ak noona mu ko bindee mu yam, mu mat sëkk. Mu ne nafs boobu moom al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala kadalika, bu si doomu aadama bi xalaatee da ciy gis kéemaan, muy nafsu doomu aadama, muy bakkanu doomu aadama. Mu ne fa nafsu ayatun kabira min ayatihi, bakkan kéemaan gu màgg la ci kéemaani Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne allati xaqiqun aw xaqiqatun bil iqsaami biha, moo tax mu yeeyoo Yàlla subhanahu wa taala di si waat. Bu si Yàlla waatee rek dafa nekk lu màgg. Mu ne fa innaha fi gaayati allutfi walxiffa, sariicatu altanaquli walxaraka waltagayuri waltaathur walinficaalaat alnafsiya min alhammi waliradati walqasdi walxubbi walbugd, wa hiya allati lawlaha lakaana albadanu mujarrada timthaalin la faidata fii. Mu ne kéemaan gi nekk ci bakkan booba mooy yow doomu aadama bi yaa ngi yëngatu, di wax, di dem, di ñëw, te la lay waxloo ak la lay yëngatuloo ak la lay def loo la ngay def, ruu la gu Yàlla subhanahu wa taala def ci yow, muy bakkan boobu, te mënoo koo gis. Amul kenn ku la mës wax ne gis na ruu ak wala nu mel. Wa yasalunaka an ruux qul ruux min amri rabbi. Bi ñee di laaj ruu, waa ruu moom mooy lan ak nu mu mel? Yàlla subhanahu wa taala wax yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nee leen loola seen mbiru boroom la, ruu mbiru Yàlla la. Xoolal doomu aadama bi rek nekk fii di dem ak a ñëw, di këyëng këyëngi, di wax ak jekki-jekki ñu ne génn na àdduna, ñu ne dee na, mu ne lasar, mënatul dara, du yëkkati loxo, du wax, du def leen. Lan moo ko doon def looloo la? Lu Yàlla subhanahu wa taala defoon ci moom la, lu Yàlla roofoon ci moom la, muy an nafs, muy ar ruux. Kon kéemaan la lii di ar ruux. Kadalika nee na ni nga gisee doomu aadama bi muy changé, jekki-jekki kontaan fii di wax, jekki-jekki mer, jekki-jekki bëgg, jekki-jekki bañ, loole lépp nafs la. Mu ne kon kéemaan gu rëy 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 la Yàlla subhanahu wa taala def ci doomu aadama bi, muy nafsam boobu, moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ci waat. Wa ma sawaaha, mu ne wa taswiyatuha ala hada alwajh ayatun min ayati llahi alazima. Bind boobu Yàlla subhanahu wa taala bindee ko noona bakkan booba ak yamale boobu mu ko def ci doomu aadama, nee na kéemaan gu màgg a màgg moo nekk ci loola, doomu aadama bi war see xalaat. Lii yëpp weesu, mbokk jullit yi, ay waat la. Li ñuy tuddee al muqsamu alayh, te mooy lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala di waat ak lan la bëgg a wax, mooy laay jii di ñëw. Yàlla subhanahu wa taala dafa waat Bi mu waatee ne qad aflaxa man zakkaaha, bakkan boobu day, nafs boobu, képp ku ko laabal texe na. Wa qad xaaba man dassaaha, waaye képp ku ko tilimal torox na. Lii moo tax Yàlla di waat 11 waat, Yàlla subhanahu wa taala waat ci bakkanu doomu aadama ne képp ku ko laabal, qad aflaxa man zakkaaha ay tahara nafsahu min aldunub, ki nga xam ne laabal na bakkanam ci ay bakkaar, wa naqaaha min aluyub, mu setal ko ci ay ayib, wa raqaaha bi taati llah, mu fexe di kawel bakkanam booba ci topp Yàlla. Topp Yàlla mooy kawel bakkanu doomu aadama, di ko yóbbu ci daraja yu kawe. Wa allaha bil ilmi naafici wal amali saalix, mu kaweel ko ci xam-xam bu koy jëriñ ak jëf ju sell. Loola mooy kawel doomu aadama. Doomu aadama li koy kaweel di ko yóbbu ci ay daraja yu kawe fa Yàlla subhanahu wa taala mooy al ilmu naafi wal amalu saalix, xam-xam bu koy jëriñ, waaye xam-xam booba jëf tegu ci, jëf ju sell, jëf joo xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo tax nga koy def. Loola moo lay kaweel yow doomu aadama bi, loola mooy kaweel sa bakkan. Te bu boobaa si ngay texee. Yàlla ne qad aflax, sa dëgg-dëgg kii moo texe, kooku moom moo texe. Waaye wa qad xaaba man dassaaha, ay axfa nafsahu alkarima, ki nga xam ne nag bakkanam booba waroon koo teral, waroon nekk bakkan bu tedd, da koo làq, waaye mu feeñal lan? Lu ñaaw. Wa ixfaauha bitadannusi birradail, di taqal bakkanam booba ay tilim tilim ci ay bakkaar, wa dunubi min al uyub, di jege saa su ne lu koy ayibal ak di sa nekk, wal iqtiraaf lid dunub, di songu bàkkaar yi ak di def bàkkaar yi, bakkanam di taq rek, di tilim rek. Loo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne doomu aadama bi ci xadis bu wér, saa su bàkkaaroo, saa su defee bàkkaar, xol ba dañ ci tomb tomb bu ñuul. Doomu aadama bi saa su defee bàkkaar, xol ba dañ ci tomb tomb bu ñuul. Lu muy gën a bàkkaaru nag, lu muy gën a def ay bàkkaar, tomb yu ñuul yi di gën a bari. Mu ne day dema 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 dem nag ba xol bi ñuul kukk, xol bi ñuul kukk. Mu ne dama dema dem ba Yàlla daal di kaste xolam, xol ba amatul sax fenêtre wala fu lu baax mën a jaar, ndax ay bàkkaara ko muur. Mu ne kalkuusi mujaxiya, mel ni kaas boo dëpp wala ndab loo dëpp. Xam nga ndab boo ko dëppee mënoo see sotti dara ba mu dugg si. Buñ la joxee kaas bi ne la def si ndox, nga dëpp ko, fan la ndox mi di jaar? Mu ne kalkuusi mujaxida la mujaxiya la yaarifu maarufan wala yunkiru munkara. Xol booba mujj nekk xol boo xam ne dootul xam lu baax, dootul xam lu bon. Maanaam lu bon du ko xam, du xam ne lii lu bon la, day def rek. Lu baax du xam ne lii lu baax la ngir def ko. Kon kooka moom moo taqal xolam, moom moo tilimal xolam ba mu yegg foofa. Wa tarki ma yukmiluha wa yunmiha, saa su ne day bàyyi li nga xam ne moo waroon a yëkkati xolam booba di ko matal ak di ko suuxat. Wa isticmaali ma yushiinuha wa yudassiha, saa su ne la muy jëfee mooy lay ñaawal xolam booba ak la koy taqal. Koo kii la Yàlla subhanahu wa taala wax ne qad xaaba, kii moo texee di, sa dëgg-dëgg kii moo texee di. Kon mbokk jullit yi, ñu gis ci xaaj wu njëkk wi ci saar wi, ci xaaj wu njëkk wi ci saar wi, di commencé aaya numéro 1 ba 10, borom bi tabaraka wa taala dafa waat ay waat yu limu ba yegsi ci bakkan, waat ci bakkanu doomu aadama, Waaye mu leeral ne bakkan booba day, képp ki nga xam ne ni setal na ko, laabal na ko, kooku moom mooy ki texe, kooku mooy texe àdduna ak àllaaxira. Waaye képp ku ko tilimal, képp ku ko tilimal, kooka mooy ki texee di, kooka mooy ki torox àddina ak àllaaxira. Te bakkan li koy laabal mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala, ngëm gu wér. Li koy laabal mooy di ko topp moom Yàlla subhanahu wa taala, ci di ko jaamu, ci di ko sellalal ak jaamu, ci di taxawe ay ndigalam, di wattu ay tereem. Waaye li koy tilimal mooy weddi ko moom borom bi tabaraka wa taala, ak di ko bokkaale keneen ku dul moom, ak di songu ay bakkaaram, di ñeme ay mooy Yàlla. Mooy Yàlla yooya ñooy tilimal nafs boobu, moo koy taqal, di ko tilimal. Kooka la Yàlla subhanahu wa taala di wax ne kooka day texee dina. Ci ñaareeli xaaj ci saar wi, Yàlla subhanahu wa taala nettali ñu fi aw nit ñoo xam ne jiitu woon nañ. Kadalika ba ñu tilimalee seen bakkan, Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom fa mu jaar ak ñoom. Te pourtant borom bi tabaraka wa taala yónni na ci ñoom ab yenente bu leen doon woo ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara, laabal seen bakkan ci gëm ko, topp ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Am ñu ko gëm, ñu ëpp ci ñoom weddi ko. Ñooñi ñoo di Thamud. Thamud bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ne kaddabat Thamuudu bi taghwaaha. Thamud aw nit lañ ñoo xam ne ci arab yi lañ bokkoon, xeet la woo xam ne ñëwoon nañ gannaaw Aad. Aad mi Yàlla subhanahu wa taala yónni woon Huud ci ñoom. Biñ fi jógee ñoom it Yàlla mbugal leen. Waa Thamud, Yàlla yónni woon ci ñoom Saalex, yenente Yàlla Saalex. Ña nga woon ci gox yooyu ñuy tuddee Alxijr, Yàlla kadalik tudd ko ci Alquran. Boo jógee Madina di dem Tabuk, danga koy romb, te ñu naan ko ay Madaayinu Saalex. Seen dëkkuwaay yi ba léegi mu nga foofu, nga xam ne dañ daan yett montagne yi di ci dëkk. Yàlla joxoon leen kàttan, dafa loolu leen ay xéewal yu bare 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 ci dund gi, ba yatt yi ñu daan yatt montagne yi di ci dëkk ak fañ daan dëkk ba léegi dafa jaaxal nit ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu woowu. Yàlla defal loon loolu lépp, waaye dañ daan bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di jaamu ay xërëm. Yàlla yónni ci ñoom yenente bi di Saalex, yenente Yàlla Saalex, ngir ñu génn ci ay bokkaale, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese. Am ñu ko gëm, ñu ëpp ci ñoom weddi ko, ba ñu yegg ak moom ci ne bu fekkee ne lii ñu lay wax mën nga ñu koo defal de, boobaa dinañ la gëm, boo ko deful nag duñ la gëm. Mooy lan? Ñu ñëw ci benn montagne bu ngand, ne ko montagne bi gis nga ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne boo fexee ba montagne bi xar, gëléem génn fi, gëléem gu ëmb, wax ñu la gëléem rek de, gëléem gi na ëmb, gëléem gu mel nangam ak nangam, ñu ay melokaan daal ne gëléem googu noonu la war a mel. Montagne bi bu xaree gëléem gi génn, ñu xam ne kon yow Yàlla la yónni, ñu gëm la. Bu ko deful nag, ñu xam ne yow waxoo dëgg, Yàlla yónni woon, ndax Yàlla bu la yónni woon dina la mën a defal lool. Bi ñu waxee loolu, mun leen bis ba loolu amee, bu ngeen gëmul Yàlla subhanahu wa taala dina leen mbugal. Bis bu loolu amee, te mooy aaya, mooy laajte aaya di Yàlla yónni ab yenente, nga koy laaj kéemaan, ne boo defee kéemaan boobu ma gëm la, bis boo ko gëmul Yàlla subhanahu wa taala lay mbugal. Ñu d'accord. Yenente Yàlla Saalex, Yàlla subhanahu wa taala defal ko kéemaan boobu. Montagne bi daal di xar, gëléem gi génn di dox, nekk gëléem gu ëmb, ñu koy gis muy dox. Ñu weddi ko, ñu ne ko waxoo dëgg, gën a bew ci seenu kéefar googa.
Comme ni muy ñëwee insha Allahu taala. Yàlla ne kaddabat Thamuudu, waa Thamuud day weddi nañ, bi taxwaaha, ci seenu mbewte. Al-allaamatu Sa'di ne ay bi sababi tughyaaniha wa tarafu'iha an alxaq wa utuwiha ala rusulillah, ci mbewte gi ñu nekke woon ak rëy ak di yëkkatiku ci kaw yenente Yàlla yi Yàlla daan yónni ci ñoom. Bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko laaya jooju muy kéemaan gu mag googa, da leen ne nag comme yéen a laaj laaya ji, ngeen wëlbati ko weddiwaat gëléem gi di gëléemuk Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla ko indi. Moo tax fii ci laaya ji mu ne naaqatallahi, dina ñëw naaqatallahi, gëléemuk Yàlla la. Yàlla da leen a digal ngeen jagleel ko bis spécial boo xam ne bu waree naan ci teen bi, kenn du root, kenn du root. Na ngeen ko bàyyeeg bis booba. Gëléem gi bu waree naan moom bis booba. Ñu ne daal ñun duñu xëccoog gëléem, gëléem gi mën naa ñëw fii di ñu tee root, bu ñu bëggee root dañuy root. Mu neen mu waxaat leen ne gëléem gi bu leen ko lor, bu leen ko def leen loo xam ne ak lor la. Hadihi naqatu llahi lakum aaya fadaruha taakulu fi ardillah wala tamassuha bi suu. Na ngeen xam ne gëléemug Yàlla la, bàyyi leen ko muy lekk ci kaw suuf te bu leen ko mësa lor, bu leen ko def lenn loo xam ne ak lor la. Saa su ngeen ko defee xaar leen mbugalug Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala ne fii kaddabat Thamuudu, Thamud ñoom dañoo daal di weddi loola, bi taxwaaha, seenu mbewte, id imbaatha ashqaaha, ba mu jógee daal di ne bërët, daal di jóg. Loolu mooy imbaatha, ki gën a torox si ñoom, ki gën a texee di si ñoom mooy karayoon gëléem ga, mooy ashqaaha, ashqal qawm, mooy kane woon man moom maa koy rey, ay ashqal qabila, ki gënoon a texee di si giir googa, waxu Qudaar Ibnu Salif, noonu la tuddoon, Qudaar Ibnu Salif, moom moo jógoon ne moom mooy rey gëléem gi. Fa qaala lahum Rasulullah, yenente Yàlla Saalix ne leen naaqata Allahi wa suqyaaha, bàyyi leen gëléem gi, gëléemu Yàlla la, bàyyi leen kook naan naanam, maanaam bu waree naan bis booba bàyyi leen ko mu naan te ngeen xaar beneen bis. Comme ay yi weesu woon ñu leen ko wax léegi, mu ne leen haadihi naaqatu llahi lakum aaya fadaruha taakulu fi ardillah wala tamassuha bi suu. Fii mu ne leen naaqata Allahi wa suqyaaha, bàyyi leen gëleemuk Yàlla bu waree naan te bu leen ko lor. Waaye lan moo am? Fa kaddabuuhu, ñu daldi koy weddi, fa aqaruha, daldi rey gëléem ga, daldi koy rey. Biñ ko reyee lan moo xew? Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawwaaha. Yàlla subhanahu wa taala daldi ñëw ak mbugalam, daldi leen maasale, mooy damdama, ñoom ñëpp la maasale, kenn desu fa ñi weddi woon. Te Yàlla subhanahu wa taala da leen mbugal ci sayxa, yuuxu, yuuxu woo xam ne ku ko dégg da ngay daal di wow koŋ, ak rajfa, maanaam yëngal, tremble suuf si seen suufi tànk, booleeg yuuxu booba. Loolu leen Yàlla subhanahu wa taala mbugale, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxee fi, mu ne ay dammara alayhim wa ammahum bi iqaabih wa arsala alayhim alsayxa min fawqihim warrajfatu min taxtihim fa asbaxuu jaathimiina ala rukabihim laa tajidu minhum daaciyan wala mujiba. Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen ci mbugal moo xam ne ñoom ñépp la maasale ci yuuxu boo xam ne kenn ku nekk ci ñoom ku ko dégg rek da ngay supp say woom wow koŋ, ak tremble gi mu tremble suuf si seen suufi tànk, ba ñoom ñépp dee, ba déggatoo benn bruit foofu.
Liyaadu billah. Yàlla subhanahu wa taala kadalika bàyyi seen dëkkuwaay ya mu des ci ñi ñëw ginnaaw, ci ñi ñëw seen ginnaaw, ak ni ñu amee woon doole, am doole ba Yàlla joxoon leen kattan. Ñu ne ñu guddoon lañ amoon kattan ba mënuñu woon dëkk sax comme dëkkuwaay yi, ci montagne yi lañ mën a yett di dëkk. Waaye ànd ak loolu lépp ak xéewal yi leen Yàlla subhanahu defaloon, comme ni mu ñu ci yeneen saar yi, ci naataange ak suuf su nangu ak gàncax, loolu lépp ñu weddi ko. Yamatuñu foofu, ñu jàmmarloog Yàlla subhanahu wa taala ci laaj ab yenenteem kéemaan. Bi yenente bi indee kéemaan googa, yamatuñu foofu, ñu ne kéemaan boobu it, maanaam ñu ne leen bu leen rey gëléem gi, ñu rey ko. Loolu lépp di ak féttéerlu, loolu lépp di ak féttéerlu. Seen yenente mujj na leen: ah, mbir yi daal léegi 3 fan ngeen fi dese, tamatta'u thalathata ayyam, 3 fan ngeen fi dese. Fii ak 3 fan mbugal mi bu ñëwee dina leen ëmb. Te noonu mu leen ko waxee woon, ba 3 fan ya jeexee, Yàlla subhanahu wa taala ñëw ak mbugalam. Kon moo tax fii mu ne: fa kadabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim. Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen ci seeni bàkkaar, maanaam seen bàkkaar ya moo waral mbugal ma. Fa sawaaha, Yàlla subhanahu wa taala daldi, maanaam mbugal mooma mu yamale ko ci ñoom, ñoom ñëpp, ñoom ñoo ci yem, ñoom ñëpp la mbugal. Wala yaxaafu uqbaha, te moom Yàlla subhanahu wa taala nekkul koo xam ne dafay ragal ginnaawam, maanaam ku mu xës ba mbugal pare na ci yow, maanaam doo fa mën a jógeti di def lenn. Xam nga ci mbindeef yi ak fii ci àddina, yeesaay nit songu nit wala armée songu beneen armée ci guerre, mën nañ leen a gagner ci première fois, ñële jógaat songaat wala ñële jógaat fayuwaat. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom, ku mu xës ba mbugal, laa yaxaafu uqbaha, amul lenn lu muy ragal ci ginnaawam, ci gannaaw bam la mbugalee. Moo tax al-allaamatu Saadi ne: wa kayfa yaxaafu man huwa qaahir, ki nga xam ne moo noot mbooleem jaam yi, te mooy Yàlla subhanahu wa taala, bokk ci ay turam alqaahir, naka lay ragalee? Laa yaxruju an qahrihi wa tasarrufihi maxluuq, amul benn mbindeef buy génn ci suufug nooteelam moom Yàlla subhanahu wa taala. Alxakimu fi kulli ma qadaahu wa shara'a, moom Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki xereñ ci lépp loo xam ne nii rek dogal na ko wala mu yoonal ko ci sharia, dafay nekk dogal boo xam ne wala législation boo xam ne bu ànd ak xereñte la. Mu Yàlla subhanahu lu mu def rek ci ak xereñte. Waaye doomu aadama bi saa su yeggee ci mbugalum Yàlla subhanahu wa taala rek, moom moo ko yóbbee boppam. Te gis nañ lu baree baree bari, Yàlla subhanahu wa taala, nit ñi dañuy weddi, waaye sa saasa du leen mbugal, da leen di jox chance, di leen jox chance, di leen jox, ñuy gën di féeteerlu, di gën di féeteerlu ba mbugalam ñëw. Kadalika même bu fekkee ne sax xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du leen mbugal comme nam daan mbugalee xeet yi fi jiitu woon. Loolu lépp di ak yërmande moom Yàlla subhanahu wa taala def ci xeet wii di xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ubbil leen buntuk tuub ba loo mënti def, saa soo ko tuubee dellu sa borom subhanahu wa taala si tuub gu dëggu, Yàlla subhanahu wa taala nangul la ak tuub, faral la mboolem say bàkkaar yu jiitu woon ak lu mu rëy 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 ak lu mu bari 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 bari. Te Yàlla du la jël ci première njuumte wala nga bàkkaaru ci benn yoon, comme na ko Omar waxee woon waaja ba mu sàccee ñëw ñu war a dagg loxo bi, mu ne Omar ibn al-Khattab: jéggal ma, ndax bii mooy c'est la première fois may sàcc. Mu ne ko déedéet, Yàlla mësuta gàcceel mbaa muy toroxal nit ci première bàkkaaram. Da ngay def Yàlla di la suturaal, ngay def Yàlla di la suturaal, ngay def Yàlla di la suturaal ba mu wuññi sag sutura, ba mu wuññi sag sutura, fekk yàgg nga koo def. Kon ngel la waay, La ngay def, Yàlla subhanahu wa taala nekk koo xam ne ku li am lu ñuy tuddee alxilm la. Moo tax mbokk ci ay turam alxalim. Alxalim mooy koo xam ne gaawuta mer. Gaawuta mer moom Yàlla subhanahu wa taala. Ngay def, xool li jaam yi di def ci kaw suuf, xool li mbindeef yi di def ci kaw suuf, te mu ne la boo tuubee ma nangu la. Loo mënti def, boo tuubee Yàlla subhanahu wa taala nangul la. Kon bakkan bi, mbokki jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala waat ci saar wi lii mu waat yépp ngir wax ci bakkan bi di bakkanu doomu aadama. Doomu aadama bi war naa góorgóorlu ci yar bakkanam, war naa góorgóorlu ci laabal bakkanam. Te lii ñu nekk muy koor bokk na ci mbir yooye nga xam ne day dimbali doomu aadama bi ci yar bakkanam. Bokk na ci li tax Yàlla subhanahu wa taala farataal ko, laallakum tattaquun, comme nañ ko waxee woon, ngir ngeen mën see jëlee lii di ragal borom bi tabaraka wa taala. Ni ngay bàyyee lekk, bàyyi naan bëccëg bi yépp ba jant bi so, nga mën a wéet ci néeg bi wala ci waañ wi, kenn gisu la. Boo naanoon kenn du ko yëg, boo lekkoon ku dul Yàlla subhanahu wa taala du ko yëg. Waaye doo ko def de, am na koo bàyyi xel, mooy kan? Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ngay woor. Moo tax borom xam di wax ne koor mooy jaamu Yàlla ji nga xam ne yombul nit di ci ngistal, yombul nit, ndax boo génnee ci nit ñi nga ne dangaa woor, pourtant boo wéetee kenn du la gis, kenn du la gis. Boo naanee foofu kaasu ndox génnaat, kan muy yëg ne dog nga? Waaye doo ko def. Ngay bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala ci say jëf. Noona nga koy defee ci lekk ak naan, noona nga koy defee ci mboolem li la Yàlla subhanahu wa taala tere na lii dañ koo tere ku woor du ko def. Waaye noona la war a defee ci yow it, ne la moom buur boobi nga xam ne moo farataaloon koor ci yow ci weeru koor, 30 jours nga nekkee noonu wala 29 jours ngay entraîné wu ci loola, di góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla. Nga gis weeru koor nit ñi ni ñuy góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla, moo xam ci ay naafila la, ci julli wala ci njàngum alquran la, loolu lépp di laabal seen bakkan ak di ko entraîné ci loola. Noona la war a continuer ci yow bu weeru koor jeexee it, xam ne buur ba la digaloon day ak kala santoon ak ka nga daan moytu, ka nga daan sori ci moy ko, mooy woy di nekk buur, mooy des di nekk buur, te mooy rabbu samawati wal ard. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy boroomu weeru koor, mooy boroomu weneen weer wudul weeru koor. Nga fexe sa dundu nga lal ko ci loola ba keroog nga koy wuy ji. Kooku moom moo góorgóorlu ci laabal bakkanam, kooku moo kawel bakkanam, kooku la Yàlla subhanahu wa taala ne kookee day kooka texe na. Yàlla nañ ko Yàlla subhanahu wa taala yombalal. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.